Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Di wax ni tamit bés boobu rek, comme ni ko sëñ Ibrahima Thiaw di waxee, noonu lay demee. Bésub Serigne Saliou lay doon. Serigne Saer Dione moo koy amal chaque at mu ne, Tabaski ba neuvième jour ba. Ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp nag, di ci woo mbokki jullit yi yëpp, rawatina mbokki Touba Refane, mbokki Ngogom. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di wax ne ñu ñëw santle ko Serigne Saliou bu baax. Donte nag yàgg nañ ko ànd ak moom, waaye ñu gën a ñëw ànd ak moom bés bi, ndax xam naa ne kawe na jot lool. Ni ko Serigne Saer bëggee nag, yàlla na saa borom defale ko noonu nu kawe jortam, barke Serigne Touba. Ñu ngi ciy woo mbokki jëwriñ yëpp, mbokki taalibe yi, di ci woo kuréel gi bu baax tamit. Waaw, ñu ñëw jàpp ci bés bi bu baax.
Ku ci mel ni Serigne Saer Dione ak mboolem ñi mu ko àndal, soxna Ami Seen, daanaka bu nu tuddee ñooñu rek dana wàcc ci mboolem dëkk bi yëpp. Waaye di siyaare waat itam bu baax sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk tey ci dëkk bi. Bu nu tuddee ku mel ni Baye Jib Seen ak Baye Tam ak Baye Modou Diouf, dana yebaale mboolem waa dëkk bi yépp. Kon noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Bés bi nag fas nanu ko yéene amal comme nanu ko doon amale, wala mu daqit nanu ko na mu doon amee, ndaxte maanaam yoonu Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waa bés bi nag bés la boo xamante ne ni dañu koy amal bu nu tabaskee ba ca juróom-ñeenti fan ya nga xamante ne ni dañu yendoo sant Sëñ Saaliw, fanaanoo ko ci àngal ba li nga xamante ne ni moo nekk ci wetu armeel yi, nekk ci wetu njon, nekk njon. Kon falan ko fas yéene amale. Di ñaan itam mbokki taalibe yépp rek ñu teew te jàpp ci comme nanu ko doon jàppe. Ki nga xamante ne ni nag moo koy eggale guddi gi di moo di Baye Jib Seen, mooy jànkat bu mag bi nga xamante ne ni moo koy àggale. Xam naa ci kanam dana ci jël parole. Bu ko defee it ñoo ngi woo ñëpp tey siyaare waat ñëpp, di ñaan itam Yàlla sunu borom mu defal nu ci tawféex. Bés bi nag sëriñ Maam Saalihu Seen di kenn ci jëwrin yi nga xamante ne ni moo jiite daayira bu mag bi. Ginnaaw loolu sax ñu leen di nuyu bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, di jël nayoo bi di ko teg ci loxo jëwrin ji Maam Góor Saalihu Jon, mu jàllaleel nu ko ci mbokki ta daayira bi yépp. Ginnaaw loolu it kenn ci membre daayira bi di Maam Saalihu Seen moom lañu dippee guddi gi, fas ne ko yéene ànd ak moom, ndax moom jàmbaar la joo xamante ni da di jàmbaari Cheikh Ibra Fall, wëlbateku di soppeeb Serigne Saliou. Moo tax bi nu xoolee taxawaayam ak bëgg-bëggam ci yoon wi, ñu daal di ne kii kat dara jaale ko leen ci bés bi dana ci am solo, moo tax ñu jël bés bi tuddee ko ko.
Dañu loo bëggoon xam rek comme ça ni liggéey bi ñu ngi ko nar a sekkal, macha Allah, ak taxawaay bi ngeen nar a taxaw ne ku nekk gis na seen liggéey chaque at ni ngeen koy defee ci coono gi, affaire yooyu. Soññaat jigéen ñi rek, ñu wax leen rek nañu teel a ñëw jàppale la ci liggéey bi, affaire yooyu.
Ah, comme ni ñu ko waxe woon daaw rek si la ñu koy waxewaat ren. Nda soxna yi moom wax dëgg na sa Yàlla, liggéey bi pëseefu nañ si bu baax a baax. Ñu ngi siy woon nag waa Touba Refane gépp, surtout waa Ngogom fii cant gi nar a amee, surtout ñoom wax dëgg na sa Yàlla, liggéey bi ñoom dañu koy taxawu ak képp sax ku dëkkut Ngogom dangay jóge sa dëkk nga ñëw jàpp si liggéey bi suba ba ngoon ba guddi, dañu koy ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen di jaajëfal si loolu ñuy def bu baax a baax. Waa te di leen wooxi tamit ñu teel a ñëw jàppaat si liggéey bi, parce que liggéeyu nawet moom il faut ñu teel koo commencé pëseefu si bu baax a baax a baax.
Suñu imaamu dëkk, macha Allah, taxawaayam rafet lool. Chaque jour lu ñu xewle day ñëw assister ko, macha Allah, taxaw taxawaayu kilifa diine si suñu biir. Léegi nag ñu ñëwoon di ko laaj tamit mu sànni ay kàddu rek, ay kàddu comme ni mu ko tam di defee ci xew-xew bi ñuy waaj, muy cant Sëñ Saliou bi chaque année di neuvième jour après la Tabaski. Kon maam imaam, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, maa ngi leen di fay ab nuyoo. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo nag, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla lii ngeen commencé, Yàlla àggale ko ci jàmm ak xéewal ak barke, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ci barke Sëñ Saaliw mi tax ngeen di jëf. Sëñ Saaliw moom ñëpp a ko war a sant, Ñëpp ñoo ko war a sant, ndax li def na ci réew mi loo xamante ni ci xale yi, lii nga gis ci xale yëpp ci Sëñ Saliou lañ ko jële. Kon nag ku jara sant la, ku jara gërëm la. Li ci seen taxawaay nag moo di yéen xale yi moom, man yemalewuma leen ak dara, ndax seen taxawaay rafet na, jekk na, bëgg ngeen dëkk bi am jàmm, bëgg ngeen dëkk bi am xéewal. Loolu man moo tax ma kontaan ci yéen. Li ngeen bëgg ci dëkk bi ak li ngeen bëgg ci bis bi ak li ngeen bëgg ci Sëñ Saliou yëpp, yal na leen ko Yàlla defal. Yar beeg teggin yi moo tax man dama cee kontaan lool. Am ngeen yar, am ngeen i teggin, am ngeen ak taalibe, nangu ngeen a jaamu Yàlla. Loolu nag yal na ko Yàlla nangu. Lu ngeen ci def lu baax lu ne, yal na ko Yàlla nangu. Ah, ki nga xamante ne mooy def cant gi itam, yal na ko Yàlla fay, ndax xale bu baax la, xale bu am yar la, xale bu am teggin la. Te sant Sëñ Saliou moom ñëpp a ko war a def, comme ni ma ko wax woon léegi rek. Lu ci waay def lu ne, sa bopp nga ko defal. Yal nañ Yàlla dimbali ba yóbbu nu ca, nu defe ko ni ko Sëñ Saliou bu bëggee. Te luñ ci def lu nekk, yal na ko Yàlla nangu. Yéen ko ne itam, yal na Yàlla sàmm, suturaal leen, xaar leen ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Cheikh Saliou. Waaw, asalaamaaleykum.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama taslima. Hamdi wa sukri liman kulli bi sara لو ردا دون سخط عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل بي سارا لو ردا دون سخط عند سرسارا. لو سنائي وردواني بلا ثقة مسخاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى آمار مكرمة من ارتحرنا ومن أجا ومن سار. إن لسين إلى سرسار خن خسدوا سيارة فارخو دارين أو سارا. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna si, ñu ngi leen di ziar bu baax, jëwriñ, di leen baal ak te di leen balu ak te di leen ndokkeel tamit, di sant Yàlla sunu borom bu baax ci bi mu ñu may ñu fekke woon ko daaw. Waajtaay wi demee woon nii, Yàlla sunu borom taw féexal nu ba nu fekkewaat ko ren ji. Noo ngi koy ñaan tamit la munu lanu ko ci liggéeyaloon daaw, Yàlla na doon lu mu nangu te ful ko. Lii nu ko ci waaji liggéeyal tamit, mu jàppale nu ci, nu dem ci ak kàttan akuk dal akuk wér, ba liggéeyal ko ci ni nu ko bëggee, moom mu defal nu ko nu kawee sunu njort. Barki Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Mën nga cee soññe, ndax day bés boo xam ne bésub ñépp la, ndax bés bu ñu ko tuddee sant Serigne Saliou, te Serigne Saliou nekkal fi ñëpp, nekkaloon fi ñëpp, macha Allah, doon koo xam ne kenn dootu ko fàtte. Comme ni ma koy waxee sëñ Saya, dama koy wax ne ko Yàlla borom jaam ñi moo la tëw féexal nga sàkk bés di ci sant Serigne Saliou, waaye mboolem àdduna kenn ku nekk sab xol sant Serigne Saliou nga ca. Te it xëy na li waroon mooy duñu ko jàppal bés, waaye sunu dund yëpp dañu ko ciy sant, ndax du tax sax nu jot àqam. Màgg ma dafa ñëwoon ci maam Cheikh Issa Diène, dafa ñëw ci Serigne Touba, dal di ko ne: Mbàkke day ak a neexoon ma am diggante asamaan ak suuf wurus ak or ba mu fees. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko di la ko sant rek Mbàkke. Mu ne ko du tax ngeen jot sama àq de. Mu ne ko kon Mbàkke nu ñuy def ba jot sa àq? Mu ne ko xanaa ngeen yëg rek ne naar bee fi andi xorom si. Kon Serigne Saliou du ko ñu mën a sant ba cant gi matale, waaye kenn ku nekk danga ciy sant ci sa pas-pas ak sa yëg-yëg ak fi sa kàttan yem. Moo tax ci fànn gi ñu féete noo ngi ciy sant suñu borom bu baax, ndax Yàlla daf ñoo tëw féexal bés bi ko sëñ Sayar di tàmbali, ñu tàmbali ko ak moom. Bi mu ko xalaatee rek la yónnee ci ñun, xamal ñu ne ñu kat man dama bëgg a sant Serigne Saliou. Mu ne ko waa góore waay, Nu tàmbali ko, Yàlla suñu borom dinu suturaal ba mu yegg si fii mu yegg si tamit. Kon comme noonu nga ko waxee, kenn ku nekk dafa am ci fànn goo féete, waaye ñun ci fànn gi ñu féete muy wàllu xaside yi, ku mel ni sëñ Mamour mi, sëñ Abdou Diouf, sëñ Assane, ñu ngi leen di soñ jànkatu xaside yépp, mboolem fu jànkatu xasida nekk, ndax du lu ñuy xatal, lu ñuy yaatal la. Bu ñu sañoon jànkatu xaside yi day bari ba nga xam ne bu ñu xëyee dañuy xel di jàng rek, yandoo ko, fanaane ko. Kon na ñëpp jàpp, kenn ku nekk foo féete rek nga jàpp ne bés bi man maa ko war a defar. Ndax it bu fekkoon ne Sayer da koy jubale ci leneen sax, li mu seq ak ñun war a tax lu mu nekk ñu fekk ko ca ba def ci yitte, rawatina nag bi mu ko jëmalee ci lu ñu bokk ñun ñëpp. Ñu daal ñu ngi soñ ñëpp di leen xamal ne bés la boo xam ne du bésub kenn, Serigne Saliou ñëpp a ko bokk. Yàlla xam ne ne Sayer Yàlla da koo tawféex rek ñu di ko ci tudd, waaye ñëpp a ko bokk, ñëpp a ci yem. Kon na kenn ku nekk jàpp, kenn ku nekk daal jàppal ne bés bi su jàggee man la, bu sooxee man la. Suñu ko jàppee noonu rek, kenn ku ci nekk fa la ciy sa kàttan ak sa mën-mën di nga ci def tawféex. Yàlla nañ suñu borom dolee dimbali, yàggal ñu tamit ci kanamu suñu wéyjur yi nga xam ne duñu xëy na duñu mën a wax fàtte leen, ndax su boobaa xëy na mën naa doon fàtteeg làmmiñ waaye du doon fàtteeg xol, ndax dañoo doon ñoo xam ne ba ñu ko tàmbalee ba léegi dañuy nekk ci suñu ginnaaw, du ñu defal lu ñu mënut, ndax am na loo xam ne dinañu ko mën, waaye am na loo xam ne duñu ko mën, te loolee nu mënut ñoom dañu ciy jàpp macha allah, muy mag yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, muy góor di jigéen. Xëy na bu ñu ko bëggee gàttal ci tënk, dañuy wax ne li bootu ci wàllu góor ñi dañu bu ñu waxee Baye Bada Jon ak Baye Ndiame Jon rek day tënkaale li des lépp. Bu dee ci wàllu soxna yi, bu ñu waxee suñu yaay Jaara Touré, suñu wax suñu yaay Ada Thiaw, dañuy dal di yóbbaale ñoom ñi des ñëpp. Kenn ku nekk daal na nga jàpp ne Yàlla suñu boroom taw féexal na la nga fekke say njaboot daje ci benn barab di ci def loo xam ne yow bëgg nga ko bëgg gu toll ni bu ñu ko defee woon seen sax mu jaral la nga dem fa. Rawatina nag sa njabooti bopp di ko def nañu daan def, daan ñu jëmal di ñu sàggal di teew fi suñu wet. Ñoo ngi leen ci yaakaaraate ñaan Yàlla na yàgg lool. Soxna yi nekk ci waañ wi tamit noonu, ñu ngi leen di soññ, kenn ku nekk fa nga taxawoon na nga jàpp ne daa war a yokku waaye warula wàññeeku. Moom daal xëy na liñ ci war a wax yëpp daal mënuñu ko wax, waaye al ishaaratu takfi li man aqala.